Loolu, pardon, ñu jàll ci Écho de la banlieue, ànd ci ak Habib Faye. Aywa, Écho de la banlieue, Habib Faye lañ ci àndal. Sànq maa ngi koy wax ci njalbeen gi, mu mel ne safar gi bu mu teroo tey la ñeenteelu fan ci gox yi fasantikoo yi ne ci biir réew mi, ko dalee Touba ak fépp dañu koy màggal. Ci diwaanu Pikine itam ay ndawi murit jóg nañu takk laxasaay gi di màggal, di waaj jëm ci GMT, muy Grand Magal de Touba.
Effectivement Fati, ginnaaw bu ñu nuyuwaatee waa banlieue bi ñëpp ah.
Ci lañ bokk, banlieue bi.
Effectivement.
Waaw.
Ci biir banlieue bi la ñun ñëpp bokk.
Ci lañ bokk.
Ñu gis ne safar bu tëroo rek, ndaw ñi dañuy jóg engagé wu di organiser tamit ay cérémonie, daara yi taxaw, bernde yi taxaw. Chaque jour que jëfee ñuy jël seen propre moyen di màggal safar ba keroog jouru màggal gi. Pikine gis nañ fa li ni mel, ndax tamit à chaque fois, chaque jour que jëfee, am na ñoo xamante ne sax dañuy bàyyi seen kër yi. Tey mën nañ jàpp ne ci mbedd bi, Fati, ca la ñuy mujjee dundee. Boo xoolee, ndax li ko waral moom mooy safar gi ak tamit anam bi nga xam ne ndaw ñi ñu ngi ko koy màggal.
Ndaw yaa ngi màggal safar gi, ni ñu ko waxee, ñaari ay bés moo ci des, ndax tey la 4 te 18 safar la ñu fas yéene dem Touba sant la ji Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ci liggéeyam bu rëy boobu te rafet. Dañ ci ànd ak Abi Faye ci élément bi, dellu si waat léegi léegi ci plateau Info du matin.
Weeru safar gi ñëw na, taalibe murid yi daw di riir, ku ci nekk ca anam ba nga koy màggalee. Fii ci diwaanu Pikine, askan wi ñoom jóg nañ, gàttandu nañ weer wi, nekk ci tàmbale li di bernde yi, màjjal gi ak lépp la nga xamante ne war na ci.
Daane daam xasida bu mu wax kun kaariman foofu, ndaw yi la fay waxal. Raison pour laquelle ndaw yee gën a fës léegi si liggéeyu sëñ bi, ndax bisu mbégte la. 18 safar moom, bu ñu ko déggee rek bisu mbégte la. Di premier ba le 18, incha Allah bi da nga koy safar.
Waaw, engagement bi mooy jamono juñ toll nii, dëkk bi dafa commencé nekk mouridisation, muy benn mot boo xam ne jeune kon ñu ko bëgg a nekk murid. Tamit un dafa ciy joué tamit de murid tamit dafa da am passif, am farlu, du xaar nguur ci dara, du xaar ci dara lenn. Loolu nag moo neex jeunes yi ba jeunes am engagement wu bëgg affaire bi, da koy jël, da koy moom seen bopp.
Ñu ne ñoom li nekkul lenn lu dul ndigalu, ndax itam dañ ko fas yéene sante sëñ bi gannaaw ba mu wootee ñu santale ko boromam.
Ku nekk génne sa doole, sa astut, comme ni ko murid yi defee rek, daal di ko jagleel nag safar gi, te xam ne sëñ Tuubaa moom, comme ni ñu koy waxee, amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am.
Gars yi moom, fi moom fi mooy Touba Dagoudane, gars yëpp ay jeunes lañ, volonté wu nag bu liggéeyal Ahmadou. Waaw, Ahmadou lañ bëgg a liggéeyal quoi.
Daayira bii di Sirxul Jawaaxir fii ak Baari Saraaxir, ñoom seeni koomi bopp la ñu demee at gu jot, ñu ne lii dañu koy def.
Am barke bu rëy di ko doxal année bu nekk, di ñaan Yàlla vraiment muy yokk saa su ne. Vraiment noonu rek la demee, waa koñ bi rek la ak tout tànk yi ak dëkkandoo yi.
Si suñu doole la ñuy jiitoo, comprendre nga, ci fekk si objectif bi loolu la, sa ñàkk nga def ko si yoonu sëñ bi, comprendre nga. Waaw, loolu mooy loolu, noonu rek, noonu daal lañ doxalee, jiital suñuy papa ak suñuy grand.
Ñu alal li bopp la, mais dañ koy dajale di ko jox jaamu Yàlla yi quoi. Waaw, sant Yàlla la quoi, tiyaaba lañ ciy wut te sëñ bi noonu la ko bëggee.
Ñu ànd seeg magug gox bi, waral na itam ñu nas li ñoom ñu ne xalaatuñ cee am benn yoon tànki ginnaaw.
Murid xamul loolu, murid xamul année bu particulière wala crise wala ay yu kenn xamul. Murid moom dafa nekk, murid moom dafa nekk joxe rek, joxe ba pare xaar leneen.
Fii ak ay fan màggal Tuuba daa ñëw. Laata loolu taalibe murid yi ñoo ngay def seeni kuréel, ñii di def seeni marche di sant borom Tuuba ak itam di yëkkati bayitam yi.
Xasaayid yi moom fi mu ne nii foo dem ci gox yi ci Sénégal ñu ngi ko yëkkati jaarale ko ci kuréel yi, daayira yi itam taxaw ngir jëm màggal safar googu ngeen fas yéene ko dund incha Allahu rabbi en direct ci Télévision Futurs Médias. Bi fay élément bi nga indi am na solo, Cheikh Tidiane Modou Fall ba Fara.
Waaw.
De dafa mel ni ànd nañoo ak pas-pas di waajal màggal bi ci Pastef.
Pas-pas noonu la sax, pas-pas la. Pas-pas la loolu ma jaaxal.
Nañu pas-pas, ànd nañu Pastef.
Ñaar yooyu mën nañ leen boole.
Am pas-pas, ànd ak Pastef.
Mais quand même, ñoom nan la ñuy organiser woo ba mën a sottal mbir mi mu jaar yoon?
Déjà ñoom benn daayira la bu nekk diwaanu Pikine, waa Circle Jawahir. Mu nekk benn organisation boo xam ne ku ci nekk da ngay génn. Xam nga daayira yi léegi dafa am ay cotisation ñuy waajal li nga xamante ne moo di safar, parce que daayira bu ci nekk da ngay am bés boo xamante ne da nga koy taamu ngir màggal sa bésu safar laataam le grand màggal de Touba. Ñoom ci kaw loolu dañu jël, comme que daayira bi ci biir quartier bi la ne, waa quartier bi ci seen bopp ñoom ñoo organisé wu ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa daayira bi. Ñu organiser tamit seen bésu safar, nga xamante ne ni suba gi dañuy def wàccee kaamil, jàng xasida, def tamit benn conférence. Tàkkusaan bu jotee, comme niñ ko gisee, ñu def li nga xamante ni moo di marche di sant sëriñ bi. Def mooy fil yu rafet yi nga xamante ni gis nañ ko, habillé tout blanc, ñëw ngir gën a màggal, waneen tamit seen mbégte ci weeru safar gi nga xamante ni moom la ñu nekk.
Gars yi dañuy cotiser ak wala maajaal bi?
Non, daayira, xam nga daayira dafay am cotiser, maanaam ay sas la. Daayira moom dafay am ay sas ñuy mag.
Bokkul benn daayira, xamul neen nu daayira di doxee.
Non, non, si.
Moom bokkul benn daayira, donc da ngeen koy baal ngeen.
Sëriñ la.
Daayira, rawatina sax daayira murit. Xam nga daayira murit moom dañu baaxoo sas. Boo seetee ba góor gi ndeysaan mi ngi naan murit dafa xër. Amuñu tànk ginnaaw, ñun def xooli leneen la ñu xam. Donc ku ci nekk da ngay jël, maanaam lañ la sas di nga ko def. Mais da ngay def sax ba def la nga xamante ne nii tey bokkul woon ca sas bi, maanaam xol ak yéene ñoom la ñuy defee ak tamit la nga xamante ne am nañ màjjal gi. Boo xoolee la muy mën a faj sax, faati wax dëgg bëriwul, ndax suukar kafe gi rek day gën a mën a faj. Ndax ñi nga xamante ne ni tey dañuy cotiser pour jënd nag war a mën a bernde quartier lëmb, nga bëgg leen dundal ci benn bés. Yaakaar naa ne benn màjjal sama ñaar dërëm yeeg dërëm yooyu noonu.
Xaju su ma mënu ko de.
C'est que lu tax ma laaj loolu, Modou Fall dafa mës a daw ak.
Comme anniversaire Fatima Badji, gars yi cotisé jox ko mu jënd gâteau, Fatima di génn jël taxi. Maa ngi moom a nekkoon complice bi, mais li mu waxoon comme raison quand même, boo mën a jëndal gâteau 25 000 te yoruma paas, mais jox ma 25 000 nga am tuyaaba. Elle a raison. Fatima Ba ñu ngi koy nuyu depuis mu nga fële ca Belgique di ñu seetaan. Aywa Pape Fara.
C'est important li Habib wax na dëgg, sas dafay am. Kon sunu koñ ni dañuy ñëw daare ne yow da ngay joxe temps ñëw. Te tamit loolu mbégte lañ ci am, ndax li ci Serigne Touba te gis nañ léegi généraliser nañ ko fépp. Avant 18 safar, bu première safar ñëwee rek, foo dem rythme xasaayit yeeg yëpp ngay demee. Habib, xéewal yooyu nan lañ koy séddalee? Dañuy bernde kon nañuy defee Touba, lan ak lañ la ñuy def ngir jox ko nit ñi taalibe yi wala ci kër yi?
Moom fi ñuy lekk lay wër. Tey altine bi dama xëy pour ruube leen. Fara, question bi yëpp xam nga la la bëgg bu xool programme tey bi fan la.
Waaw,
Xam nga bernde. Fati, je pense 2019 ah, bi ma demee Touba loolu laa njëkk a lijjanti, ndax man ab tijaan bu xër laa dem biir Touba dégg bernde, man xaar ma def reportage ci bernde. Xam nga murid dafa baaxoo bernde, wax dëgg yàlla, ndax bu safar gi teroo, ah Fati, da ngay gis ni ñu ci bëri sama classe gi. Fara dañuy génn suñu kër yi. Dañoo parce que Pikine boo xoolee di nga xam programme mu gars yi, ndax ñun ñëpp presque xamante nañ. Da ngay dégg, boo déggee rek xam nga ni fii dañuy safar. Muy suba ba ngoon ba guddi. Gars yi dañuy safar tey fépp fa nga xamante ne bëgg nga. Mais ñoom comme que ci biir quartier bi la, wax dëgg bernde bi na nga xamante ne noonu la ñu ko defee mooy koñ bi ci seen boppam la ñu jël togg seen mbana, woo waa koñ bi, jël yenn yi dugal ko fi nga xamante ne mooy ci biir kër yi. Ndax tamit même Pikine sax boo seetee ngénte bu amee, boo toggee da ngay yàqal ñi nga xamante nit ñoo di dëkkandoo yi. Waxuma la ak nag safaar geek bernde gi nga xamante ni moom wax dëgg yàlla ñëpp ñoom ñoo ciy xaj, murit rek ak yaatalam.
Dañ koy tënk bég tey bégle.
Voilà. Bég tey bégle. Waaw, Modou Fall moom xam naa ni yàgg na bu bokku daayira, yàgg naa dem ci safar yi.
Di daw ak maajaal.
Modou.
Te li ci gën a neex, Fatick, mooy
Waaw, pour finir, Habib.
Cant yi ciy am. Ndax ñu bëri dañuy sax Voilà.
Du lekk kese de, wax Waxtaan la. Jàng xasaayit la, jàng alxuraan la, mais waxtaane également Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, waaye surtout les recommandations, rawatina fi jamono toll.
Effectivement. Voilà. Parce que loolu bokk na ci li ci ëpp solo, ndax man safar gi, li may dem cant sax dafa bëri. Boo léeg-léeg sax maire bi xaw a yaakaar ne man murid laa, ma ne ko li waa ji wax sànq rek, dafa am benn terme bu mu gën a mouridisation. Safar moom bu xasee ba ñëw rek, jàppal ne Sénégal ñun ñëpp ay murid lañu.
Ñëpp la.
Ndax dañuy
Modou daa mel ni nee na bernde geeg café geeg yooyu.
Day tooñ et puis voilà, tarixa yëpp benn la. Que muy murid, que muy tijaan, lépp ay yoon la yu jëm ca borom bi. Waaw, mag ñi ñu jiite wala boog mag ñi ñu jokk ci ñoom, ñoom réeroo wuñu woon ci seen biir. Te itam yaakaar naa ni puso bi du réere ci suñuy loxo. C'est vrai que yenn comportement yi ñu bëri ñaawlu nañ ko diggante ay tarixa, mais quand même gis nañu que def nañ suñu introspection bopp. Tey boo demee ci daayira yooyu, tijaan nga fay fekk muy togg di xambu taal yi. Boo demee Tiwaawoon, murit yi nga fay fekk ñuy toggule di xambu. Donc mu mel ni yëpp benn la.
Mais li nga wax c'est tellement, li nga wax c'est tellement vrai. Ma grande sœur, elle est layène, ami boo nuyu ko. Dafay def safar, doomu sëñ Abdou Lahad moo fay ñëw, sëñ Abdou Khoudoss.
Macha Allah.
Moo fay ñëw di organiser seen i safar, te pourtant elle est layène. Wane ni ñun ñëpp benn lañ.
Ñun ñëpp benn lañ. Soo demee Màggal Touba, catholique yi nga fay fekk, tijaan yi nga fay fekk ak ñeneen, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mu ne su ko xar ñaar. Habib, on te remercie. Ci kanam tuuti daañu ñëw ci sa ay jaloore. Bon, jaloore yi nag, téléspectateurs yi naa leen ko wax ci kanam. Léegi léegi ñu jàll ci politique.